Asalaamaaleykum askan bi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Maa ñëw tey di leen nuyu, di sant ñi nga xamante ni nii ñoo ma ñaanal, ñi nga xam ni ñoo ma yónnee message, ak ñi nga xamante ni nii ñi ngi may jéem a woo di ma souhaiter joyeux anniversaire. May wax ni loolu bi bis bi tey mbégte la, ànd naa ak ñoom bokk mbégte googu. Di sant bu baax ci yëg gin am ci man, ndax dafa neex lool mbokk baa xarit baa am di jàmm baa militant wala soppe jël téléphone am woo la wala mu bind la ak anam bu mu ko mën di defee. Loolu sedd na xol. Ma leen wax ni leen Yàlla na nu bokk ñaan bi, Yàlla na nu bokk lépp. Di leen wax it lii nga xamante ni nii weer wu ñu tombeel muy weeru safar, ñi ngi ñaan ñu dugg ci màggal gi ci jàmm ak salaam. Sëriñ Tuuba wàcce xéewal yi, li nga xamante ni nii moo nekk ci àdduna bi mu jaare ci safar gi saafaru. Ñi ngi leen di sant nag, fas yéene jàkkaarloo ak yéen tey, ndax yàgg na lool waxuma ci politique. Ma bëggoon tey nag wax ci politique, ndax maa ngi ci gëjoon a wax ci le 7 avril 2019, mu tombeek bis bi ñu doon taxawal gouvernement wu Sénégal. Ma doon waxtaan ak Maodo Faye ci jano bi. Daanaka boobu ba léegi tekk gi ci politique bi am na lu ko waral, ndax boo nee tekk tekk wan law yoon, loolu la Olof Njaay wax. Te lii ñu jëblal nag, ma bëgg a wax ci politique Thiès dong la, te li ma bëgg a wax ci élection locale dong la jëm. May fàttali nag, ku nekk sañ am nga sañ-sañ bëgg, ku nekk am nga sañ-sañ laaj, ku nekk am nga sañ-sañ samp sa ndënd. Loolu mooy démocratie. May bëgg a wax nag ci biir loolu nag, waaye nit dañuy wax ni tey da cee gën, régler dafa gën. Tekk tekk wan la yoon. Politique tëll tëll yoru ko, mbal bal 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 yoru ko. Politique danga koy man, Yàlla jagleel la ko mu doon don, wala nga jàng ko, wala nga ànd ak ñu ko man di ko def. Loolu lépp na bu amul, danga cay tey di seetaan. Ñun nag kàddu yi mënoon naa mën a ñàkk, waaye buñ ko waxulee it wala keneen wax ko it benn la. Waaye danoo wax ni wax bu jotee rek waxal, moo tax ñuy jéem a wax. Mënuñoo wax lépp nag, waaye dinañ jéem a tënk. Li may wax nag dama koy jaglool rek waa coalition présidentielle, ñi nga xam ñoo nekk ci mouvance présidentielle bi, surtout te nekk Thiès. Dama leen wax ni li leen daloon 2014 waratu leen a dal. 2014 man ànduma woon nag majorité présidentielle, dama demoon élection jiite liste ca commune de Thiès Nord, moo nu mayoon conseil municipal ca commune Thiès Nord, moo nu may conseil de ville ci mairie ville de Thiès. Loolu ban koy def ñun waa coalition présidentielle bi, ñoom ñi ngi tegoon seen liste jàmmaarloo woonu ñun ak coalition Ànd Defar Thiès. Ban ca génnee ca commune boobu rek laa mën a jël exemple, ndax chiffre yooyu laa maîtriser. Ñoom bu nu dajale woon lañu amoon ci seen xiiroo bee ŋaayoo bi, kon maanaam ñoom ñooy jël ndam la foofa. Kon donc loolu day jaadu ñu jàngat ci loolu. Beneen bi ci des mooy Thiès, ku nekk am nga droit samp sa ndënd.
Loolu mooy démocratie. Waaye nag Thiès, maire ville moo fa am ak ñetti maire commune, nord, est, ouest, ak conseil départemental. Kilifa conseil départemental bi, président Idriss Seck la. Kilifa maire bi, maire ville bi, le maire Talla Sylla la. Yeneen communes yi, benn bi nord, c'est le maire Lamine Diallo. Commune est, c'est le maire Pape Bassirou Diop. Commune ouest, c'est le maire Alioune Sow. Kon day jaadu ci mairie yooyu ak ci conseil départemental boobu, ku ca bëgg dara samp sa ndënd. Waaye booy samp ndënd, dangay am ñooy àndal wala nga dem ak sa bopp. Ñi nga xam ne danoo àndoon wuti dara, man loolu moo tax may wax, ku ne sañ ngaa demal sa bopp, waaye ñi àndoon wuti dara, bu ñuy àndaat nañ ko rafetal. Kuy wuti dara ngir sa bopp it, booy dem na nga rafetal sa jóg. Nit ki lu muy def rek dafa war a rafet ndax ëllëg. Ba tax na ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci coalition présidentielle bi, ma leen di wax ni dafa am loo xam ni rafetul. Président de la République, ci wàll wi nga xam ne moo concerné fi mu doon waxee, am na ñu mu dajale taxaw leen, am ay kàddu yu mu leen jibal. Loolu duñ ci jaaraat. Waaw, am na ay reproches yu mu leen def, loolu duñ ci jaaraat. Waaye ñun ci Thiès, li ñuy wax, comme am na lu leen daloon ci 2014, dalati leen xëy na ci ay yenn ci diggante yenn élection, ci affaire calcul ak leneen, te mën naa sax koon ne di leen dal ba tax résultat yeen fay am ñu koy am. Ma leen di wax watawat watawat nag, ku ko sa yaay musa wax wala sa mbokk wala kenn koy waxal mun la watawat, am na loo xam ne résultat ba bu ñëwee du gën ci yow, moo tax mu naan la watawat. Wala am na loo nekke loo xam ne ni nga koy defee gënut, lu nu war a corriger la, maanaam lemtu ñun la watawat. Kon ñooñu ci politique, li leen war a wax mooy watawat. Damaa xam ni dafa rafetul ñi ñor nguur jóg di wut deuxième mandat, di wutuwaat nguur, meeru bés dëkk ba di Talla Sylla ànd ak ñun. Man naa wax man, man naa wax ñoom Ahmed Mbaye ak ñoom Denaba Sall ak seen mouvement, ànd ak ñu bari ñu tudde seen bopp Fal Askan Wi, ñu jóg jël seeni dunq jox leen ngeen wutiwaat nguur ba président de la République mën a toogaat, jël ay cër jox leen. Ñi mu jox leen ay PCA, ñi mu jox leen ay jox leen ay ambassade, ñi mu jox leen ay direction générale, ñi mu jël leen jox leen ay def leen ay conseil, ñi mu jël leen jox leen ay chef de bureau. Loolu lépp bu ko defee, kon jàppal ni ñu cotiser ba jàppale président boobu mu mën leen a jox. Kon bu naaw bu la joxee ba pare joxul ña ca des, kon yow waroo jóg ña ca des am lu ñuy bëgg nga leen koy xañ. Pour être clair, Talla Sylla warul mën a jóg ni daa bëggaat maire Thiès, mu am ci ndaw ñooñu wala ci militant yooyu nga xamante ni nii danoo nekkoon ci ñu àndoon doon wuti nguur, Ñu pare ba nu nguuroo pare, ñu jox leen, jàppale leen, teg leen ci ay place, teg leen ci ay bërëb, jox leen ay cër, dooleel seeni bopp, dooleel leen, dooleel seeni nit. Léegi ñooñu wëlbatiku di teg ay galgal ngir galgal Talla Sylla. Loolu dama yaakaar ni xel nanguwu ko. Bu nu teg seen kilifa gi fitna, buñ ko teg situation bu inconfortable, nanu rus seen njiit, nanu xam ni bu nu cotisé wul woon jàpp ci ñoom, dinañ wéet ca xeex ba. Ndaxte exemple bi may joxe ca commune Thiès Nord, taxawal nañ fa comité électoral, mu metti woon lool, mais comité boobu ñun ak waa PS ñoo fa nekkoon, ak waa P, ak waa AFP, ak mouvement de soutien yi, ak militant yi nga xam ñoo nekk ci parti majorité présidentielle. Ñooñu ñëpp tey ñu fa nekk la woon. Ay ministre ña nga fa, ay PCA ña nga fa, ay directeurs généraux ña nga fa, ay chef de bureau ña nga fa. Ñoom ñëpp tey ñoo bokkoon même kuréel bu ñu doon liggéey ngir président am ndam. Mais comité boobu ñun ak waa PS ñoo fa nekkoon, ak waa P, ak waa AFP, ak mouvement de soutien yi, ak militant yi nga xam ñoo nekk ci parti majorité présidentielle. Ñooñu ñëpp tey ñu fa nekk la woon. Ay ministre ña nga fa, ay PCA ña nga fa, ay directeurs généraux ña nga fa, ay chef de bureau ña nga fa. Ñoom ñëpp tey ñoo bokkoon même kuréel bu ñu doon liggéey ngir président am ndam. Kon loolu bu ko Yàlla defee ba pare, mais kon soo jógee ca ndam loolu ak doole jooju, nga jóg di galgal kenn kenn koo xamante ni dafa bokkoon ci yéen te gën leen koo méritant, loolu xel nangu ko. Kon moo tax ma naan leen watawat, ndax Talla Sylla kilifa la. Bala kaa nit a ŋàññ, war ngaa laaj sab sëriñ lu mu séq ak Talla Sylla. Man kuy jël dara di ko wax Talla Sylla, war ngaa laaj ndax Talla mi may wax lii, ndax sama sëriñ jéppi na ko wala jéppi ko. Man damaa jàpp ni Talla, nitu Yàlla yi bari bëgg nañ ko, nitu diine yi bari bëgg nañ ko ci côté bu mu mën di doon nag, tarixa yi bari bëgg nañ ko ci côté bu mu mën di doon, nitu daara yi bëgg nañ ko, néew gu doole ji bëgg nañ ko. Kon man nii Ousmane Diop, man maa koy wax, ndax Talla day sama xarit, di sama mag. Waaw, dëgg la, am na ñu bari ñoo xam ne tey danoo jàpp ni lu ci bari ci man, lu ma war a am ci politique wala lu ma amul ci politique, c'est parce que dama féeteeg Talla moo tax. A déedéet, juum nanu. Man Talla day sama nitu démb. Su may ànd ak nit, damay ànd ak moom ngir démb. Tey samay xaritu enfance, sama mes amis d'enfance, kenn mënu ma wax ne ana diw may sëgg, déedéet. Ñi ma bokkaloon classe, kenn mënu ma wax ana diw may sëgg, déedéet. Man su may jàpp, damay jàpp te duma jàppantu. Talla day sama xarit. Politique dama fexe ba boolewuñu. Pour preuve, ci biir coalition, ci biir Jëf Jël wala Wallu wala mouvement bu mën di doon boo xam ne Talla Sylla da ko jiite, laaj leen ña fa mus a nekk ñëpp, jàmm laa séq ak ñoom. Ña fa génn it, jàmm laa séq ak ñoom. Kon du kenn ci ñoom ku mus a wax ne Ousmane Diop xëccoo na bii ndomba tànk ci biir Jëf Jël, wala Ousmane Diop moom la mus a dénk bii ndomba tànk ci biir Jëf Jël. Kon bu doon ndomba tànk la ci biir Jëf Jël wala ndomba tànk ci leneen, kon kenn waxatu ko. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni nii ñoom laa nekkal, ma dëkk ak ñoom, may jëflante ak ñoom. Ñooñu bu doon politique moo tax may jëf, kon bàyyi naa bu yàgg. Bañ naa ko ba bu ngeen seetloo foo mus a dem ci jigéen ñi ak ci ñépp di leen dimbali, dama naan leen sërite laa leen di jox.
Dama fee nekkul woon dem wuti indi, su ma ñëwee ma jox ko, parce que sëriñ ki nga koy jox koo bëgg ko seqal la. Ndax su ma leen mayee, su ngeen ma gisatul, déet leen ma ñaan. Bu ngeen ma lebee, bu ngeen amul du ngeen ma fay, wala ëllëg bu ma amatul duma leen lebal. Waaye sëriñ mooy koo xam ni saa yu ma ñëwee, lu mu tuut tuut, sëriñ dina tuut, dina duun. Kon Yàlla na ma Yàlla musal ci relation nit ak politique. Déedéet, su ma dajee nit ci kuréelu politique sax, damay jéem a fexe ba am leneen lu nu boole lu dul loolu. Ndax politique bu doon loola, da ngay gis kii féete ci boor bee tey, su bu mu fóote ci beer bay ëllëg. Man ku ma xam xam ni Talla Sylla nga ma xamee. D'accord, sama xarit la. Nit nag dangay ànd ak nit nu mu mën di mel, sa nita te Talla day sama nit. Su fekkente ni ay doomu aadama nag mere nan ma ngir loolu, amul problème. Su dee ay doomu aadama xañ nan ma ngir loolu, amul problème. Man bu dul Talla ak ku mën di doon, sama nitu démb dara dara lu ma ko ci àdduna. Kon ku may jàpp di ma jàpp ak sama nit, ku may bàyyi di ma bàyyi ak sama nit. Teewul nag ñépp a bëgg lu baax. Li ma koy wax moom Talla mooy na góorgóorlu. Su fekkente ni dafa am ñoo xamante ni nii dañ ko wër te di ko jaxaseeg ay nitam, na ci wax, na ci wax, na ci trouver saafara. Bu fekkee dafay ànd ak ñu warul àndal, na ko seetaat. Bu fekkente ne dafay wax ñu mun waxal, na ko seetaat. Ñun nag mënu lu dul conseiller ak wax ak jéem lu baax, gis lu baax di ko ñot di ko indi. Ñun nag li nu war mooy artu. Daa am loo xam du wëy mu ci ñiy politique ci beneen majorité présidentielle ak ñiy politique ak Talla Sylla. Loo ci gis changé doxin da cee war. Man jàpp naa ni li ma war a def, def naa ko. Bi ma gisee ñuy néewal doole sama nit, man jotewuma ak kenn dara, ndax Talla dafay nekk maire de Thiès di liggéey, mu am ñu mu joteel, ñu jóg di ko song, di ko political, di ko def lu ne, di ko wax lu ne. Ma wàcc 2016 bi di def li may def. Pour lan? Pour di défendre sama nit. Ci laa ko doon défendre, di ko défendre, di ko défendre ba mu jóge changé camp ni day jàppale président de la République. Ma jóg dellu si def meeting ci commune de Thiès Nord, ca Médina Fall, ci stade ba, muy première étape. Deuxième étape, ñu participer avec 65 cars, des milliers de personnes, ñu yóbbu ko Grand Théâtre. Madame Premier ministre accueillir ñu, muy Aminata Touré. Ñu def li ñuy def, jóge ca commune ba nu nekk, ñu def fa lan fay def. Ngir lan? Ngir président am ndam, te Yàlla may na ko ci ndam. Loolu ñu ngi ciy sant. Man nag dama jàpp ni situation politique bi sa Thiès changé na. Kon nan jël ci loolu, ñu xool, analyser ko, ndaxte bu fekkente ni système électoral bi da daan permettre appareil bi nekk sur place daan remporter élection yi, bii pas demewul noonu, ndax tey changé nañ mode bi élection maire. Donc ki nekk liste majoritaire moom mooy moom la ñuy élire. Kon dans les communes de Thiès day am maire yoo xam da leen di élire directement. Ku leen di choisir, da nga leen choisir du baax. Bu njëkk ba da nga daan gis coalition bi nga xam ne mooy gagné foofu, tout le temps dañ daan wax dañuy dem seen nit. Seen système moo doon dal la daan dig ku jiite woon foofu, da la daan dig ni yow laay def maire, yow laay def lii, yow laay def lii. Ñoom ñëpp ñu boole seeni don ko jox ko. Bu demee ba ca cëppaandaw ga, mu doxale nu ko neex.
Donc ñooñu, jàpp naa ni mennum Talla Sylla moo mos a dugg ci coalisé ak ñooñu gis ci boppam. Mais muy parti PDS ak yeneen nit ñeek ak ñi nga xam ñoo fi ay ñi nga xam ne yàgg na noo sonn foofu, ku ci demoon coalition ak ñooñu, daanaka li ñuy wax béjjënal la. Talla rek xëy na moom moo ci am stratégie ba génn ci. Loolu moo waral coow li. Waaye nag ma leen wax ni leen mode élection boobu amatul, ndax dañ daan jël parti rek dugal ci biir. Suñu ñëwee ñëpp voter parti ba, bu ñu demee parti ba séddale nu mu demee. Waaye bii nit ñi leen wax joxe leen cër yi. Kon donc soo xoolee ñooñu, bu ñuy dem élection président, élection conseil départemental, ñooñu bu ñu demee ba foofu, te jàpp naa ne pour ñu gagner ko bii paa dina metti. Lu tax? Parce que 16 communes yi fi nekk, yaakaar naa ni maire yi nekk ci coalition bu mag bi présidentielle, bu maire bu ci ne gagné sa gox et liste ba nga gagné su 60 % yi sax, pour ne pas être trop optimiste, 60 % yooyu bu nu voté ci départemental bi sax, yaakaar naa ni kon majorité présidentielle bi taxaw na pour jël conseil départemental bu Thiès. Mu des les communes. Communes yi, système bi ni mu demee bii paa dana tax mu jafe, ndaxte danoo wëlbati carte gi, wëlbatiku ñi ngi koy baatree bokkul. Commune yi day am liste, ville bi am liste. Ville boobu bu dee day am liste, ku ko mën di jiite, en cas de démission doo démissionné jox ko ki nga ko bëgg a jox, amatul. Kon tànn jeex na. Loolu bu leeree ci seen bopp, kon ñi nga xamante ni ñoo fa nekk war nañoo waajal seen bopp. Man conseil boobu laa leen di jox. Man mënoon naa wax ni duma ci expliquer ngeen nanga, dama ñu leen ngeen waajal seen bopp. Xam-xamu politique la rek, dañuy waxtaan rek. Xëy na bu ngeen ci amee pexe, ñun it ñu ngi ciy xalaat. Ñun ci base yu leer la ñuy demee, ci analyse politique la ñuy demee pour mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Kon ñi nga xam ñoo nekk foofu nan waajal seen bopp, xam ne département bi mënatu la ne. Li gën a leer mooy ñi amoon département bi moom, li gën a leer mooy ñàkk nan ko, looloo gën a leer. Mu des commune yi ak ville bi. Mais bu fekkente ni léegi système bi mooy wax waxeet mooy am, am na ñoo xam ni bi ñuy taxaw naan bëgguñu mairie Thiès, déet ñu ko nekkati. Kon jàpp naa ni tey mbir mi dina changé, dina changé. Thiès waay ñooy tànn, kenn du leen tànnal, kenn du leen tànnal. Donte am na ñuy wax ni Talla Sylla dañu koo tànnal, mais kon ñooñu jar na noo jaajëfal, ndax tànnan ki nga xam ne tey jii wax dëgg Yàlla moom nekku fi nekk maire weekend, taylewul Thiès waay, nekkul politicien weekend. Man am na ñoo xam mu leen gisee ñi politique, man parfois dama naan non, loo liggéeyul doo ko jariñoo, mënul ne politique kenn du tricher. Parce que bu ma xoolee depuis 2007 ba léegi may militer, di dem ci ay nit, di def ay nanga di kat, su ma calculer heure yi nga xam ne moom laay defee politique ak temps bi ma ciy passé, su ma gisee ñenn ñi di ñëw diggante week-end bi ñuy ñëwee samedi soir ou vendredi soir, dem ñaari événement boo xam ne 2 heures de temps la fay durer wala une heure de temps, 17 heures la ñuy génn, 19 heures mu jeex bala moo lëndëm, ñu def deux bi daal dem ajaat ko ba beneen yoon. Ñooñu boo calculer seeni heures yi ñu réaliser politique ak ñun heures yi ñu def, non, su boobaa nga xam ni lépp dëgg la. Parce que moom examen moom, ah, boo révisé wul, boo jàngul, ah, def say cours ni nga ko waree, boo demee tricher ngay dem. Te léegi élection bi ni muy demee, tricher moo fi jeex. Élection bi comme examen, ñi liggéey doo ngay jariñu. Donc may wax ni ñooñu nekk majorité nan ko xalaate noonu, ñi nekk tamit opposition ca Thiès nanu xalaat.
Parce que gis naa kenn koo xam ni def na fi déclaration ni incha Allah rabbi kenn mënu koo tee mu nekk candidat maire, mais kenn terewu ko. Mais manque d'élégance dafay am parfois ci nit, parce que Yàlla mënula àndaloo nit ngeen ne wutal nit ka ngeen wutal jël leen jox la, mu jox la doole, après nga wëlbati ko ki nga àndaloon doon ko wutali, nga taxaw di ko tëkku. Et vraiment loolu njuumte la, te erreur yooyu boo ko dee def ci politique, da ngay créer sa bopp ay noon, ñu lay préparer ay kii ak nangam, ku nekk di la kii, te loolu jaru ko. Te fekk ni wax dëgg Yàlla mérito ko sax, def nga lu ëpp, def nga lu bari loo xamante ni ku ko xool rek xam ni yow mérito nga ko. Ñu bari mérito nañu nekk maire, ñu bari mérito na nekk dara, mais quand même daa am loo xam ne boo ko defee da ngay gêner, da ngay bàyyi situation teew, waxtaan am, ngeen waxtaane ko. Waaye ku jóg fëgg dënn, non, loolu baaxul. Loolu tax na man may sàkku ci goney Thiès ñi nga xam ñoo nekk ci majorité bi, ñu xoolaat seen taxawaay, xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax seen rapport ak njiit yi nga xam ñoom la fa Yàlla def muy kilifa, que muy doon président Idriss Seck, que mu doon Talla Sylla, que mu doon keneen ak keneen, ñu seetaat. Parce que politique da nga koy tarbiyu, da ngay nekk ndaw di ko def, da ngay jàpp ni ndaw loolu day toll foo xam ni yaa nekk ci terrain bi, day toll foo xam ne mag ñi dañuy jeexal, yaa fi sës. Boo yoree yenn jikko yi, wala nga yor yenn melokaan yi, wala nga yor yenn comportement yi, yooyu baaxul, ndax bu ëllëgee boo fi nekkee loolu rek la fi Thiès di, te Thiès méritowul loolu. Thiès yàgg naa am ay politiciens yu am valeur, Thiès yàgg naa am ay politiciens yoo xamante ni nii wax dëgg Yàlla danoo compétent ci côté bu ne. Kon nag ku nekk na ci bàyyi xel ci loolu. Ba tax na nag fi ñu toll nii, ku nekk sa coup ci politique. Thiès day ay par coup lay ñëwee, ndax ñi ngi fàttaliku socialiste yi bi ñu fi ñëwee am seen coup, mu am benn génération bu mu yëkkati ba Thiès toll fi mu fiy toll. Président Ablaye Wade ñëw fi, Thiès amaat coup, ci la président Idriss Seck ak groupe am boobu ñuy àndee daal ciy bénéficier wu. Et tey président Macky Sall moo fi indi, moo fi am coup, ñi ciy groupe di dun, après ñeneen dañuy dem, beneen groupe ñëw. Waaw, kon nag kenn ku ci ne nag war ngaa sàmm sa bopp, sàmm sa comportement, xaaw sàmm sa lu bari daal, ba nga xam ne bu ëllëgee boo fi sësee Thiès bañ a rus, Thiès bañ a yaafuus. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax wax dëgg Yàlla xëy na gudd na lool, waaye du woon lu ci dëng rek ngeen baal ma. Du woon pour vexer kenn, du woon pour wax kenn loo xamante ni waruma koo wax, waaye c'était juste pour def benn waxtaan rek, gin ñu ko pour nit ñi xam ni wax dëgg Yàlla Thiès ñoo ko bokk, c'est l'intérêt de Thiès qui prime. Et ñun ñëpp bu nu boolee suñu doole, que muy côté ñi nga xam ñoo fa nekk opposition ak ñi fa nekk au niveau local, c'est normal, loo gis rek ndaje la. Waaw, donc ñi ngi wax ay affaire majorité, gouvernement élargi, affaire yu demee noonu, mais Thiès it war na mën a nekk exemple. Donc tey jii ñu ñëwaat, président Talla Sylla ñëw ànd ak président Idrissa Seck ak waa majorité présidentielle, ñëw ñu gouverner waat Thiès. Donc mu doon alternance locale bu fu kenn musul def. Donc man loolu man sàkku naa ko, su ma sañoon Talla Sylla nekkaat candidat ànd defar Thiès, et que majorité présidentielle bi tamit jël Talla Sylla dooleel ko mu nekkaat maire ville, et que ñu jël keneen ak keneen dooleel ko mu nekk président conseil départemental wala leneen ak leneen. Loo gis waxtaan la rek. Waaw, kon nag waa Thiès, lu ñuy def na ci intérêt Thiès nekk, bu ci intérêt Thiès nekkul, yaakaar naa ni jarul kenn du ci dugg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.